Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne moo aju ci match yi xewoon ci ngoonu tey ji ci quart de finale Ligue des Champions, Real Madrid Chelsea Football Club, Bayern Munich Villarreal. Mu nekkoon ñaari match yu am solo. Real Madrid donte ne dafa jiitu woon nii di Chelsea Football Club ca aller ba 3 bal ci 1, waaye yombul woon benn yoon li nga xamante ne mooy retour bi tey ji, ndax lu ne gis nañu ko. Chelsea dañoo ñëw prip ñu dal ci kaw Real Madrid, jam ñetti bal, génnee li nga xamante ne mooy jiitu bi ñu leen jiitu woon ba dégg nga maam di xool sax pexe yi ñuy def ngir war a mën a qualifier ci jogante googu. Ci kaw la ñii di Real Madrid di soog a def li nga xamante ne mooy seen réaction ci jogante googule. Mu nekkoon match bu métti comme ni ngeen ko xamee. Real Madrid nag deful benn coppite ci li nga xamante ne mooy 11 de départ bi mu tegoon keroog ci match aller ba. Ancelotti li mu tegoon keroog moom la tegaat tey ji. Waa Chelsea ñoom ñoo def ay coppite ci li nga xamante ni dégg nga maam mooy seen line up bi, li nga xamante ni mooy joueurs yi am na ay changement, waaye itam li nga xamante ni mooy formation bi am na changement, ndax tey mën nañu wax ne 4-3-3 la ñu teg ñoom waa Chelsea Football Club, kii di Timo Werner, Kai Havertz ak Mason Mount ci kanam. Voilà, loolu mooy li nga xamante moom la Blues yi ñëwee tey ji, waaye nag teg ñi di Madrid lu méttee méttee métti avant ñuy dégg nga maam toog ci jongante googu. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy match bi prip, Chelsea dafa teel a dugal ci li nga xamante ne mooy match bi, ndax bu ñu xoolee 15e minute rek ci la Chelsea dugal, kii di Mason Mount moo ubbi caaxi. Biñ dawale ba ci 51e minute, ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger dal di dugal li nga xamante ne mooy ñaareeli bal pour Chelsea Football Club. 75e minute ñu dugal dégg nga maam troisième bi nga xamante ni kii di Timo Werner moo ko dugal, gannaaw bi nga xamante ne dégg nga maam dafa coupé duut yi nga xamante ne ñoo défenseur Real Madrid yëpp. Dégg nga mën nañu wax loolu, ndax kii bii la boo xam ne daf ko liggéey individuellement daal di koy dugal moom kii di Timo Werner, mu nekk bii bu rafet, muy ñetti bal yoo xam ne Blues yi amoon nañu ko, te bu match bi jeexee woon noonu ñoom ñooy daal di qualifié. Waaye nag bi ñu dawalee ba ci 80e minute, ki nga xamante ne mooy Rodrigo mi nga xamante ne moom ci li nga xamante ne mooy minute yooyu la daal di dugg, maanaam yàggul bi mu duggee, ndax ci deuxième mi-temps bi lañ ko daal di dugal, mu daal di marqué moom kii di dégg nga maam Rodrigo, mu nekk 4-4 ci li nga xamante ni mooy dégg nga maam match boobu, voilà, wala boog ci aller bi ak retour bi muy 4-4. Loolu nag moo leen yóbbu ci li nga xamante ni sax mooy prolongation yi. Waaye bi ñu demee ci prolongation yooyu la, mën nañu wax ne daanaka quelques minutes après ci la kii di Benzema daal di ubbi caax, ndax 96e minute rek ci la Benzema daal di dugal dégg nga maam benn mbëkk boo xamante ni mu ngi ko jegee jëlee ci ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior. Waaye balaa ñu ñëw ci loolu, bii bi nga xamante ni Rodrigo dugal na ko, liggéey bu rafet wala liggéey bu rëy bi nga xamante ni kii di Luka Modric def na ko ci loolu mooy li nga xamante ni mooy lëmbee kayiti xibaar yi, maanaam passe bi nga xamante ni miin nañ ko ci Luka Modric, muy out foot ci anglais wala bokk ñu ko tudde extérieur de pied, boo xamante ni ku ne xam na ne Modric li mu ciy liggéey amul keneen ku koy def ci àdduna bi. Waaye nag tey nag li nga xamante ne mooy assist bi mu ci def mooy lëmbee li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi. Ci côté gauche la nekk, dal di assist ku nekk ci côté droite, dégg nga maam muy bal boo xamante ni yéeme na, muy passe boo xam ne yenn ci kayiti xibaar sax dañoo jàpp ne dañ ko war a utal tur ci ki nga xamante ne mooy Luka Modric, comme ni mu amee ay Cruyff Turn mi nga xamante ni mën nañu wax ne Johan Cruyff lañ ko tuddee, muy ab action boo xamante ni ci football la bi nga xamante ni moom la Thibaut Courtois maye tey sax, nga xamante ni tey def na ko gannaaw bi nga xamante ni mën nañu wax ne daanaka jongante gi mu ngi bëgg a jeex, ci bal boo xamante Kai Havertz dafa daw ñëw, dama naa wax ne tëdd ci kanamam pour bëggoon a dugal ballon bi, mu def li nga xamante ni mooy Cruyff Turn, muy coupé boobu nga xam ne moom la ko def. Jàpp nañ yenn ci kayiti xibaar yi ne Luka Modric assist bi nga xam ne def na ko tey, dégg nga maa muy passe décisif boobu, war nañu ko utal tur, muy façon yi page yi nga xamante ni moom lu ñu miin la ci moom, te it moom war nañ ko koo tuddee moom kii di Luka Modric. Muy bii bi nga xamante ni mooy li yóbbu Real Madrid ci li nga xamante ni mooy dégg nga maam prolongation yi, comme ni leen ko waxee, Karim Benzema mooy ñëw dégg nga maam dal di dugal bii bi nga xamante ni moo waral ba Madrid dal di jàll ci lii di demi finale yi. Voilà, lii nag li ñu seetlu mooy Real Madrid jamono yi moo nekk équipe boo xamante ni mën nañu wax ne ci 12 saisons yi ñu weesu moom bii moo nekk dixième li nga xamante ni mooy demi finale am, maanaam 12 at yi nga xamante ne weesu nañu ko, Real Madrid dina ci jouer lu toll ci 10 demi finale. Lii nag nekk na loo xam ne yéeme na trop. Buñ jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ne moo aju statistiques yi balaa ñuy dem ci match bi nga xamante ne moo doxoon diggante Bayern ak ñii di dégg nga maam Villarreal. Bu ñu xoolee statistiques yi nii la demee, ñi nga xamante ni ñoo di dégg nga maam Real Madrid ñoom 44% la ñu am ci position de balle, kon mën nañu wax ne Chelsea Football Club moo ëpp lu mu téye ballon bi. Chelsea nag tey ñoo joué match bi yépp, mën nañu wax loolu, 56% ci 44 la ñii di Chelsea am. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy total tir wala trois total de tir, ñii di Chelsea Football Club ñu ngi am li nga xamante mooy 28 tir, Real Madrid 10 dong la ñu am. Tir cadré nag Chelsea 7 lañ ci am, mooy bal yoo xam ne xëy na bu fa kenn nekkul woon mën naa dugg. 7 tir la ñu am ñoom waa Chelsea Football Club muy tir cadré, Real Madrid am na 4 tirs cadré. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy tir non cadré, mooy bal yi nga xam ne dañ koo dóor mu dal ca muy aw ca gannaaw.
Chelsea 12 lañ ci am, Real am na ci 5. Waaye bu ñu xoolee tir contre yi nag, Real Madrid benn képp la ci am, Chelsea am na ci 9. Waaye mu nekkoon match boo xamante ni kon Chelsea ñoo ëpp lépp ci li nga xamante ne mooy jongante googu, ndax kat ñoom ñoo gënoon soxla li nga xamante ne mooy match bi, lépp ñoo ko ëppale. Corner, ñoom am nañu 10 corner, ñoom waa Chelsea, Real Madrid benn corner la am. Hors-jeu, Chelsea am nañu benn, Real Madrid amuñu benn hors-jeu. Dégg nga maam, bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy faute nag, Chelsea moom def na lu toll ci 20 fautes, Real Madrid 17 fautes la def. Bu ñu xoolee carton jaune nag, ñoo ko tollale, ku nekk ci ñoom am na li nga xamante ne mooy 4 carton jaune. Luka Modric mooy homme du match ci match boobule. Voilà, gannaaw di nga maam performance yu am solo yi nga xamante ne def na ko. Xëy na bu dee ci côté Chelsea, mën nañu wax ne Mason Mount mooy joueur bi nga xamante ni moo ci ëpp li nga xamante ne mooy ay note, moo ci gën a baaxee note, kon moo gën a def match bu baax. Voilà, li nga xamante ni nag moo aju ci Real Madrid, gannaaw bi mu qualifié, jamono mu ngi xaar ki mu war a dajal ci diggante Manchester City ak Atlético de Madrid. Képp ku gagné ñoom ñaar ci match boobu war a dox diggante Man City ak Atlético de Madrid ni ki suba, képp ku ci jàll mooy dajeek Real Madrid ci demi-finale bi. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo aju ci geneen jongante gi nga xam ne doxoon na diggante Villarreal bi nga xam ne dafa fekk Bayern Munich dëkkam daal di koy éliminer, ndax kat li nga xamante ne mooy matchu aller ba, Villarreal dafa dóoroon ñii di Bayern 1 bal ci dara. Tey ji ñu dal di égal match nul un partout. Loolu nag nekkoon mbir moo xamante ne moo jàlle la ñii di Villarreal, mu nekk surprise nag, ndax jàppoon nañu ne Bayern moom tey danay jàpp Villarreal wal ko ba mu nooy. Waaye nag xam ngeen ne Villarreal mi nga xam ne moo éliminé Juventus mën na dóor ku nekk. Tey ji moo tax fekk na Bayern dëkkam daal di koy éliminé. Ki nga xamante ni nag mooy Samuel Chukwueze, nigérien, moom moo daal di marqué li nga xamante ne mooy bal boobu, gannaaw bi nga xamante ni sax moom 84e minute la dugg ci match ba, 88e minute mu daal di marqué, maanaam 4 minute képp la def ci terrain bi, daal di ubbi caax yi, muy bal bi nga xam ne moo jàllale ñii di Villarreal, gannaaw bi nga xam ne kii di Lewandowski moo njëkk a dugal pour ñii di waa Bayern Munich. Li nga xamante ne nag moo aju ci kayiti xibaar yi, def ci jàngat yu yaatu, ndax ki nga xamante ne mooy Unai Emery mi nga xamante ne moom kayiti xibaar dañoo biral ni kat ay fan ci ginnaaw ñi di Newcastle United dañu ko bëggoon ngir mu nekk seen entraîneur, mu dal di leen wan gannaaw, ndax nekk lii nekkul li nga xamante ne moom la géntoon, wala bokk dafa amoon gëm-gëm ci ne mën na yóbbu Villarreal fu sori. Te ci fàttali moom moo gañe woon Europa League ni ki daaw. Kon liggéey bu am solo bi muy def foofu la ci Villarreal, moom kii di Unai Emery mu ngi koy continuer ci jamono yi. Waaye nag bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy jaar-jaar bi mu amoon foofu la ca Paris Saint-Germain, yenn ci kayiti xibaar yi ñu ngi koy fàttaliku, ñu ne ndax Paris Saint-Germain seen problème ba fa Unai Emery di nekk, nga xam ne ñoom jàppoon nañu ne mënuñoo gagné Ligue des Champions, ndax problème bi Unai Emery la woon wala boog leneen la? Ndax Unai Emery kat ñëw na Villarreal, gagné fa Europa League ba népp noppi, léegi nii mu ngi waat ci demi-finale li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Ndax nekkul beneen problème la Paris Saint-Germain amoon bu dul kii di Unai Emery? Yenn ci kayiti xibaar yu bari daal dinañu ñëw ci mbir moomu di fàttaliku loolu le. Voilà, bu ñu xoolee itam ci ko match boobu nga xam ne doxoon na diggante Villarreal ak ñii di xamante ne ñoo di Bayern Munich, mën nañu xool li nga xamante ne mooy statistique yi nii la demee. Bayern Munich moo joué match bi yëpp, 68% la am ci 32%. Voilà, 68% possession de balle ñii di Bayern am nañu ko, Villarreal 32 képp la ñu daal di am. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy total des tirs, Bayern am nañu lu toll ci 23 ci ay tirs, Villarreal am 4. Tir cadré nag moom Bayern am nañ ci 4, Villarreal benn képp la ñu am ci tir cadré, mooy bal bi nga xam ne kon Chukwueze dugal na ko, benn boobu képp la ñu door mu dem ci camp yi. Voilà, tir li nga xamante ne mooy non cadré nag, Bayern am nañ ci 12, muy bal yi nga xam ne dañ ko dóor mu jaar ci àll ba. Voilà, ñii di Villarreal am ci ñett. Tir contré, Bayern 7, Villarreal amuñ ci dara. Bu ñu xoolee corner, match bi joué nañ ko ba mu jeex, Villarreal amuñu corner, Bayern am nañu 6 corner. Hors-jeu nag, Bayern am nañ ci 5, Villarreal dal di am benn hors-jeu. Li nga xamante ne mooy ay faute, Bayern def na 11 faute, Villarreal dem lu def lu toll ci 8 ci ay faute. Voilà, kon léegi lii mooy li nga xamante ne moom la ñu mën a jàngat ci match boobu. Ñi di Villarreal nag, comme ni ngeen ko xamee, comme qualifié nañ ci demi-finale bi, ñu ngi xaar ci match bi war a dox diggante Benfica ak Liverpool bi nga xam ne Liverpool mooy jiitu woon 3 bal ci 1. Retour ba, képp ko jàll ci ñoom ñaar mooy daje ak ñii di waa Villarreal. Voilà gars yi, loolu lañ mën a jàngat ci li nga xamante ne mooy ñaari match yi nga xamante ne xewoon na tey jii, nga xam ne lu ne gis nañu ko tey ci, rawatina match bi nga xam ne doxoon na diggante Bayern Munich ak ñii di waa Villarreal foofule ca Allemagne. Waaye match bi nga xamante ne doxoon na diggante Chelsea Football Club bi fekk woon Real Madrid lakkal ko 8, waaye Real mujjee qualifié ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi. Lii lañ ci defoon comme jàngat. Voilà, continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.